Ay ci jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Soxna Yacine Pouye. Ah, jërë ngeen jëf auditeurs yeeg internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Yaakaar naa ni passé ngeen seen week-end bu neex a neex a neex, te yéen a ngi bëgg dugg ci semaine boo xam ne Yàlla ci Yàlla def ay xéwal, semaine boo xam ni Yàlla ñuy oyofal ñu lépp rek loo xam ni dañuy waajal. Xam nga fi ñu toll ni ñu ngi ci koor gi, métti na, waaye ñu ngi waajal fi ñu toll ni koor gi bu jeexee feet gi nga xam ne moo ci war a am yëpp. Donc jërë ngeen jëf waa l'écran CCPS, jërë ngeen jëf Accro Safi, jërë ngeen jëf waa Tolka ak Safir, jaa ngeen jëf seen wéef yéen tamit, jërë ngeen jëf Kabirex. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax ci kóolute ak confiance gi ngeen am seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Passe Partout. Passe, maa ngi lay ziaraat.
Maa ngi delloo ziar sama waa ji.
Mu ngi dox.
Maa ngi sant bu baax a baax. Naka weekend bi?
Lépp jàmm rek.
Ba dallu nga wala yaa ngi woon ci affaire yi rek?
Noppalu rek, activité ak noppalu ko bi ngay boole.
Waaw, noonu la, noonu.
Man li ma bëgg ci noppalu ko amaguma ko.
Bàyyi ba saa ñëw. Bàyyi ba saa ñëw, xam naa, xam naa, xam naa.
Dañ essence de.
Xam naa, bàyyi bu ñëw, waaw.
Xam naa ne buy ñëw may dem moom.
Non, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Mbaa lépp Sant nañ baax.
Yaa ngi ci jàmm ba. Ziar naa, ziar monsieur le ministre, maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Waaw, tey moom ku conseil des ministres moom tey muy à l'heure moom.
Damay demaale.
Ban tey fi nga ban tey moom yéene naa internet yi ñuy seetaan ñu xool li ban sañse tey. Yàgg ngaa sañse.
Sañ seeti.
Yàgg ngaa sañse, waaw kay, mais tey da cee rawati. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, bëgg ñëpp am jàmm rek. Waaw, moo waral sant, bëgg ñëpp am jàmm. Yàlla mi borom jàmm, Yàlla na jàll def jàmm ci biir kër gi, bërëb liggéeykaay yi. Def ko ci xol yi, xel yi. Yàlla dañuy xalaat loolu baax, diñu def loolu baax. Waaw, di la xalaat loolu baax, di la def loolu baax. Yaa ngi naan su koor gi jeexee feet yi. Di maa ngi la dégg démb nga naan da nga am feet, xaw ma la ci Grand Théâtre.
Esplanade bi.
Maa ngi lay dégg kay. Nit day màgg. Nit da ngay dellu ginnaaw wala nga avancé. Waaw, santal bu baax. Le premier jour bi ngay ñëw fii jël micro laa leen ne fii nii, xoolal micro yi kenn moomu ko. Soo amee jom, am fulaak fayda, di ko teg ci heure ak temps rek, Sénégal yi suivre la.
Yàlla baax na.
Voilà, kon mooy loolu, na ñëpp am jàmm.
Ñëpp am jàmm.
Waaw.
Ñu ne rabbi.
Waaw, Waaw, Yàlla na ñu bëgg jàmm, Yàlla nañu am jàmm, ñu bëggul jàmm, Yàlla nañu am jàmm.
Yàlla na jàmm yàgg. Tey moom faa mu dugg ci internet yi moom di xool seen i commentaire parce que Te seen waajee sañse.
Lu ñu wax?
Tey seen waaji dafa sañseeti sax laay wax.
Seen xarit.
Waaw, tey seen xarit bi moom dafa sañse, xam naa ne tey dañ lay may ay kër ba sa xol bi féex moom.
Non, xam nga tey. Xam nga police dañ maa décoré woon. Oh, kii nu mu tudd, médaille d'honneur de la police. Bu ñu waa police defaloon. Corona bi taxoon joxewuñ ko woon. Nit bon bañ rassemblement yeeg yooyu. Mais dañ ma woo pour ma dem jëli ko.
Macha Allah.
Médaille boobee tey lañ ma koy tappal.
Macha Allah.
Jox ma raaya gi daal ma daal dem.
Ak enveloppe wala.
Xaw ma de, wax dëgg Yàlla, man dañ maa woo.
Tamit.
Voilà, xam nga sànq maa ngi lay sànni xeer naan la man dépassé naa ay meilleur animateur ak ay meilleur émission.
Émission, waaw.
Man fi mu ne ay ordre national, ordre national du mérite ak.
Wallaay dëgg la.
Lion. Man yooyu laay séentu quoi.
Wallaay dëgg la.
Voilà, yéen vous les jeunes là. Xam naa ne
Ñun bàyyil ñu nekk ci loolu rek ba ci kanam.
C'est ça, c'est ça.
Yàlla baax na.
C'est ça.
Yàlla baax na, en tout cas Yàlla bu mu nekk sa médaille bu mujj.
Amiin, amiin.
Yàlla na ci ay xéwal yu bare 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 topp. Mais ak modestie rek, ah. Bàyyi ñun jeunes yi ngay ñu néewal doole noonu.
Yéen jeunes yi quoi.
Ayca, xalaas bi njëkk tey lan la wax?
Keroog cuqoon naa ko samedi bi passé, fekku la fi.
Fu nu jëm nga ni?
Damay bàyyi paas mu may la ko. Vendredi bi passé fi ñëwuloo woon.
Déedéet.
Mais Cheikh soo moytu nag léegi Cheikh Diagne jël sa place.
Na ñëw.
Mi ngi say tànk de.
Na ñëw.
Mi ngi say tànk de.
Na ñëw.
Mi ngi say tànk de.
Cheikh du dara, na ñëw.
Explique ko lan la.
Dafa am suñu benn waay, suñu benn mbokk sénégalais bu nekk bitim réew. Dafa toog ba benn moment rek am benn Sénégal boo xamante ni moom aussi mi ngi bitim réew, mais fi ñu nekk bokkul. Léegi fa mu nekk moo faa jóge dem ci waa ji di waaj a wax. Yaa ngi may dégg Aba? Dem ci waa ji di waaj a wax, mais waa ji nekk bitim réew la xamante ne ak jabaru waa ji bëgg a ñëw ci moom.
Ñoom ñaar ñëpp Europe lañ nekk.
Waaw.
Am koo xam dafa bëgg a bàyyi fi mu nekk dem fekk keneen kii.
Voilà. Bi nga xamante ne jabar ji ne mu wax ko jabar ji ne ko dafa bëgg a dem ci waa ji di wax fi mu nekk, dafa bëgg a dem. Jabar ji wax ak waajee, mais waa ji dafa xaw a arrière.
Siisu.
Nanguwul quoi, parce que xamante ak waa ji. Léegi nag waa ji dem ci benn, maanaam dugg ko ci ay affaire marabu. Ci sëriñ Def ko ay affaire.
liggéey ko.
Sëriñ bi ne ko waa ji bul ko woo, mais sa jabar na ko jox numéro, moom moo lay woo. Na ko jox si numéro, moom moo lay woo, yow yaa fay dem, moom moo lay jël si. Ba dégg nga ma?
Maa ngi lay dégg.
Waa ji moo xëy xëy laaj numéro waa ji. Moo ko contacté pour waa ji ñëw ci moom. Moo ko jëlee sa gaar ba.
Ah.
Dugal ko biir këram.
Leer na wala dafa lëj?
Leer na, leerul.
Yow yaa nekk Angleterre ak sa jabar. Sama jabar sa xarit la, sa xaritu jabar la, mais man xamoo ma. Mais man maa nga Italie di xoslo, sonn bay bëgg a dee. Léegi nag sama jabar Contacter la yow ak sa jabar ni leen damaa bëgg ngeen jàppale sama waa ji mu ñëw ci yéen, ngeen jàppale ko mu, parce que fee mu nekk dafa dëgër.
Mu ñëw Angleterre.
Waaw. Ñi accepté ko ndax seenu baax ak affaire yooyu, mais waa ji daal xawoon na lëndam. Mais man damaa dugg ci ay boxaaba liggéey la yow ak sa jabar pour ngeen nangu. Sama sëriñ bi ni ma toogal xaar.
Dootoo leen woo, ñoom ñoo leen mujjee
Dootoo leen woo, ñoom ñoo lay woo, yàkkamti sax nga ñëw.
Ñoo la jëli.
Waaye ba waaj ñee cëpp ci biir kër ga.
Angleterre.
Oh.
Passepartout, maa ngi bàyyi ba nga expliquer te fi dara. Cim nañ déglu.
Dama toog suma benn dëkkandoo yabal ma jëkkëram. Kon ma ñaan njekk pour jëkkëram bu dem mun nañ ko dimbali mu ñëw Angleterre wàcc suma kër, parce que Italie dafa métti, amatul liggéey wax a wax. Waa ji def na Italie 20 at. Bi muy def, bi muy dugg Italie, man maa ngi jàng. Bi mu ñaan ba ñaan gi loolu, ma ni suma jabar léegi nañ ci weeslu ak, parce que dañoo ne ma soutien de famille la. Te métti na ci moom trop. Alors waa ji aussi jël numéro am jox leen, ne leen nee leen seen waa ji moom pour man naa ko woo mu ñëw, moom moo ma soxlaal. Au lieu mu woo ma jël sama numéro woo, mais man maa koy woo. Alors loolu mënuma ko woon a comprendre début bi, mais li xew bi mu demee ba xew ci la am tegteel wóor ndeke moom dafa ma laajte ba takk def ay mbiram ba mu leer ko ni bañ ne ko ne kii yow sax doo ko woo, moo lay woo ne la pour yow nga ñëw. Alors loolu lépp début bi mënuma ko woon a xam, mais après li xew ci kër gi ak li mu def lépp ci laay mën a comprendre li mu def. Man maa jël suma téléphone woo ko def lépp ba waa ji musuma ko gis, musuma ko dégg. Ba jour bi muy ñëw ma taxaw ci station, ñu ne ma wàcc na, wa yegsi na. Ma dem ci station bi gis ko taxaw tiim ñaari saak, benn saak bi mu tiim sax benn valise bi yu tëju. Ma joxoon ko yow yaay diw, mu ni waaw, ma jël ko dugal suma kër. Dimbal rek taxoon ma ci jóg. Alors waa ji ñëw, bi mu ñëw suma kër nag dërëm indi ko, dërëm dërëm bi yàlla. Bu mu ñëwee man maa jël sama carte transport, wutal ko carte transport, di ko liggantil dossier yi mu soxla yépp, ay rendez-vous NI number, defaral ko CV, déposer ko carte bancaire, private licence, lépp si kër gi. Ma dem ba tuxu wut kër ñetti néeg pour jox ko benn néeg, un franc génneewu ko. Confinement bi am, coronavirus commencé, mu fen ma ne ma coronavirus bi dëkk bi mu nekkee Italie ak moom fii corona bi am du benn. Ndeke waa ji day fen. Bi mu ñëwee ba ci biir ba affaire day yi bëri, ñu tëj dëkk yëpp, ci laa ne ko mais yow li ma doon wax du dëgg, mu ne noonu rek laa ko mënoon a waxee. Vous vous rendez compte que égoïsme bu mu jiital. Ma dugal ko suma kër 5 weer, mu commencé mujj gi di tappas jabaru jàmbur yi, di kal jabaru jàmbur yi dëkk ci sama street bi ma dëkk, di leen kal di wax ak ñoom. Ma aaye ko loolu. Defe ne ci lay yem, mu dem ba commencé di bëgg a tappas suma jabar ci biir kër gi. Alors waa ji mujj gi su ma génnee mu jéem a du doxloo suma jabar ci piste yoo xam ne loolu booy ma yee ko suma kër benn 2 heures du matin. Bi ma demee ba affaire commencé ma soof, ma ne suma jabar léegi damay fexe nu mu génnee, moom yorul dërëm, nu ma ko wutee leen nekk mu dem dëkk ci néeg ba ma am jàmm, parce que li xew nii bugguma koo wax jabaram di tas sëyam. Na génn léegi man ma am jàmm mu dem. Génnewu ma ko nag ci génnin bu ñaaw, dama ko wutal lay ne ko agence bi nee na bokk ci contrat bi, te bés bu ñu defee inspection fekk fi ku bokk ci contrat bi dama am problème. Man maa dem di jéem a ligganti néeg pour fay déposit bi. Waa ji toog ba guddi benn jour mu laaj suma jabar juróom-ñaari puso. Léegi juróom-ñaari puso yi jàmm naru cee nar. Ñu dem tegtal yépp, ñetti nit yu bokkul wax ma ci tegtal ci juróom-ñaari puso yi, mun ma ko gëm parce que man gëw ma yooyu, wax dëgg yàlla gëw ma yooyu. Alors ñu dem ba signe yi ma wax commencé feeñ, su ma nekk ci kër gi, suma jabar, suma liggéeyukaay, sama wér-gu-yaram yu bari commencé feeñ yi may wax, mun ma ko gëm. Bi affaire demee ba commencé maa soof nag, demoon na aussi jabar ji nga xam ne moo ma ñaan service boobu, waa ji di ko dugal ci ay piste bëgg ma mettre en mal ak jabar ji nan kanaay dañu koy jëw ak dañuy def lii, ba jabar ji commencé ji dugg. Biñ ma waxee nag ba affaire yi commencé bëri, ma ne jabar ji nag sa waa ji ñëw na fi, def na fi lii, def na fi lii, loolu moo tax mu bëgg a yàq suma relation ak yow. Tegal ko ay audio, tegal ko ay vidéo, jëkkër ji di wax, mu jégg vaatu jëkkër ji di def ay confession, li xew lépp mu di ko wax. Ma ne ko juróom-ñaari puso yi mu fi laaj. Alors jabar ji woo ko attaqué juróom-ñaari puso, mu ne ko mosu fee jël juróom-ñaari puso, te juróom-ñaari puso bi mu koy laaj man maa ngi toog. Du loo xam damaa ñëw ñu may ne sama jabar bi mu ko joxee juróom-ñaari dafa ñëw, ma ne ko yow lu tax ngay jox ci juróom-ñaari puso guddi? Waa ji mu ne mosu fee jël juróom-ñaari puso. Li ma ci gën a tiital moo ci biir waxam dafa am benn histoire bu may nettali bu mu def Italie, benn waay bu mu dëkkaloon sénégalais, ba waa ji mujj dof, ñu delloo ko Sénégal. Moom bi mu demee ba xam ne waa ji bopp baa ngi tourné, mu jël ay bagasam ndànk tuxu. Te waaja yaayam ak yaayu waa ji ñoo bokk. Moom mu ma koy nettali. Après nag li xew suma kër bu mu xewee laa def parallélisme bi, gis ne la ma doon expliquer fële loxoom génn ci, parce que ki ma mujj wax ci juróom-ñaari puso yi daf ne ma sax xel mi lay tourné. Mysticisme boobu man yooyu mosuma ko xam. Ndimbal rek moo ma ci taxoon a jóg. Waa ji fu mu toll nii ñëw na bëgg na xaral suma àdduna, bëgg ma yàq. Lu mel ni maa ngi ñaan sama mbokku sénégalais yi, moodu moodu yi, sénégalais jërul la dimbali.
Billaahi wallaahi, bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Je n'ai aucune tête morale bu war a mën a tax ma fat waa ji suma kër. Ma ñëw, waa ji jour bi ma ko jëlee ci train station bi, ki ma gis ak bi mu ñëwee ba dugg sama kër ba toog, le visage que le gars a montré, man dama ne non, mais nit naka la mën a changer nii?
Xam nga dama leen doon wax fii ay jamono ni leen jikkoy ku ñàkk du jikko. Nit kuy ut dara amugu ko. Jikko jëm lay won.
Du jikko.
Loolu du jikkoom. Jikkoom dëgg-dëgg bala mu ko am mu téye li nga xam ni Moom la bëgg.
moom la bëgg.
Ci la lay commencé won jikkoom. Pareegul de.
Des na.
Awaa kii dafa tas kër ga de. Su waa ji génnee wax lu muy wax jabar waa ji.
Lan la koy wax?
Ay góor ñëpp ay doxaan nga def ni sa waa ji dafa jub comme ñu kenn xamul. Fii ñëpp ay kii et puis yow da ngay sanse li ngay sanse, waa ji du apprécier, du def dara, mais bul yaakaar ni dafa wàlliw la day doxaan comme ñëpp, di yàq xel mi ba koo jël moom tam.
Waa jéggi naan Sénégalais teelul dimbali, xam nga lii.
ca ndaw sa la jëmoon.
Loolu nee na
Xam nga lii ku xolam méttee ko wax.
Mais abaa li yàgg ko de.
Waa ji nee na ku mu bokkulul ndey ak baay dootoo dugg këram.
La ilaha
Waa ji nee na képp ku mu bokkulul ndey ak baay mu xam ne xamul nu mu lay def dootoo dugg këram.
Xam nga ki dootul dimbali kenn.
Ñi bokkoon ndey ak baay si da ngeen dugal sañu rëkk la.
Ah.
Ki du dimbali di kenn de.
Déglu ko Aba.
Ayca.
Poussé ñuy poussé, benn jour ma génn nag lancé la comp muy doxantu suma xelu jabar. Léegi caay saay saay gi mi ngi koy wane ci biti, mais mi ngi doxantu suma xelu jabar. Sama jabar aussi mooy femme yi nga xam ni man loolu laa ko wax, dama ne ko gis nga yaru am na, mais am na yaru fu muy toll tooy lay doon ak faiblesse, parce que góor bu bëggee ñëw ba sa kër, man xam naa ne bonul, parce que sama jabar doxuma dajeek moom. Sama jabar bi ma koy doxaan bu amee 15 ans, 16 ans ci la yem. Léeg-léeg ma tooñ ko, ma ne ko ma lay doxaan am loo ween bon. Donc suma jabar génn nag moom 15 ans Sénégal laa ko takkee bala ñuy ñëw Angleterre. Suma jabar man rek la xam. C'est pas que dama ko damay wax wala, mais xam naa ni amul expérience su caay-caay. Te bu ngeen toogoon fii ba suba ci ngoon buy wax du la xool. Jigéen bu bëri kersa la bu loolu, mais waa ji mën naa jur suma jabar. Sax suma jabar dafa bëgg a mettre nit à l'aise, léegi muy profité ci loolu nag di dox ci xelam. Mais man góor la, jox nañ bu waa ji di yëkkatee tànkam bala mu teg, xam naa li muy insinuer. Bu ñëwee ma ni ko waa ji, xam nga doxankat bu nekkee ci bopp koñ, bu gisee benn jigéen bala mu koy attaqué da koy sànni ay flèche, ay sa parfum bi neex na, sa létt yi ku la ko lett daal, li nga sol waaye sa couleur yi nga. Léegi loolu mi ngi xool naka ngay màtte, mu ngi mel ni ku napp jën, naka ngay màttee ci Amazon bi, mu xam ban nature nga ak fan lay jaar. Moom suma jabar rek a nekk ci kër gi ak suma doom bu nekk 5 ans, suma doom a ngi ci kaw ci néegam. Mu ne ko waaye góor ñëpp yëpp, góor yëpp a yem de, góor yëpp a yem. Waaw, góor yi moom bu la am ci ñoom confiance commencé expliquer. Xam nga loolu su ko waxee jigéen bu dëng wala bu bëgg waxtaan, day gaaw ubbi waxtaan dugg. Léegi nga jaxase xelam, nga profité nag teg say pion. Gis nga li ma yàq ci yëpp ci waa ji ci xaalis lépp, bu ma la ko waxoon en terme de changer kër, fay déposit, di fay location bi, di ko li moo ko di ko defal shopping chaque semaine, di ko jëndal cigarette, jëndal ko machine, en terme d'énergie, temps, bu ma la ko waxoon da ngay mer. Dama daan xëy lockdown bi yëpp, dama daan xëy daf may fëgg kan kan kan, parce que instant boobu moom il était tellement obsédé parce que dafa war a am liggéey te dëkk bi tëju na, yombul woon. Waaye xam nga fu mu mujjee ak man bi mu nee ba nga xam ne toog na fii la toog naa man mais li nga ma defal nii yàgg naa ko defal nit italien. Mu toog di ma wax genre wax yoo xam ne non non Sénégalais damay baleen ma ci kàddu gi, musuma gëm parce que musuma am expérience wu, parce que may ma ko sax nit bu dul woon ak mystique bi ci am du dugg sama kër. Mais man je viens de me rendre compte que ne lu c'est quelque chose de très avéré. Gis nga grand, musuma gëm ay xon sëriñ, mais ci kii laa gëmee sëriñ. Gis nga sama jabar mosa toog nañ bëgg a tolloog 3, 4 mois bu duggee ci néeg ma gën sama néegu doom laa daan fanaan te defuma dara. Heure bu ma jugee suma kër dama naan bu ma duggee bu naan ah ma fase ko lu ne def naa ko suma kër ci at yi ñu tolloo. Gis nga benn paa bi mu seetee dafa ne wax ma lu wóor ko bokkul dara xëy daje nga def tamit yëpp dépense yëpp loolu nga xam dafa la takk. Te bi mu nee ba xam ne affaire bi taj na ci la dawe kenn dëkk bi. Foo dégg ñu naan ay puso jam ak yooyu xamal ne xam-xam bu ñuul li mu ci def xam naa ko, mën naa ko di ko jox li mu juróomi puso lu muy def ñetti puso, naka lañ koy jamee ci guro, naka lañ koy jamee ci garab, lu muy àndal, lu muy nekku nekk, xam naa lépp. Te sa jëkkër defal na ma teraanga goo xamante ne que ni ku ma ko nar a yàqal, parce que jëriñ na ma, jëriñ na suma communauté, parce que li ñu noon di suñu jumaa ji ba léegi ci moom la jógee. Dinaa ko rocci jëm ko fa mu nekk, ma ne ko fayuma, fayam toowuma, def loowu ma lu bon, def loowu ma lu bon. Mën naa rëcc Mucc, sama njaboot mucc, ma nekk ci jàmm. Nekk naa ci dëkk bi ay at, kenn musuma dégg ci ay détails rek laay ñaan, mais ñaanuma leneen. Moom bay naa ko ak Yàlla, comme ni ma ko wax ci audio boobu. Ñaanuma leneen, wutluwuma sëriñ bu ma yàqal, wutluwuma sëriñ bu ma fayul. Doyloo naa Yàlla, Yàlla buur la, gis na. Alors moo tax li ma nit di dimbali rek, nañ ma wax mysticisme juróom-ñaari puso yi, li muy def ak lu koy toj, point. Mais nit ngay bàyyi sa kër di ko jox añ, reer, ndékki, dem muy xool nu muy daanee kër ga. Ci nit la am xaj ngay jox benn morceau yàpp, wala sax nga dem joxoo ko lekk, mu bàyyi ko ci kër gi, mu garder la sa kër. Nit ngay xëy di ko jox añ, reer, ndékki, di dox ci ay soxlaam, ay yitteem, mu fexe di nu muy daane sa kër. Mais gore di boobu ci nit la yam. May ñaan moodu moodu immigré, fu nit mun ci nekk di fi suturloo, yi ngay dugal sa kër, xool ko. Man nag mysticisme boobu ci juróom-ñaari puso yi ak liñ ma ci wax, tiital na ma, jaaxal na ma, mais maa ngi bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Ndimbal rek moom ma ci taxaw da jóg. Waa ji du sama morom, wax naa ko jabar ji, nee naa ko kii du sama morom, bu ma ko romboon ci mbedd du ma ko nuyu, parce que bokkuñu lu ñu gëm, bokkuñu melo, bokkuñu dara. Mais yow laa ci doon xool. Jabar ji nag ku baax la, je n'ai absolument rien à reprocher à sa femme. Ku baax la, xamul jëkkëram, parce que ni ma wax na la def ba xamante moom ba ñu sëy, xam naa ko, xamul jëkkër ji. Mais ku doy war laa leen wax ni instant bi nag daw na, daw na génn dëkk bi, mi ngi ci beneen dëkk, ci beneen sénégalais, kooku xaw ma ko, mais na ñëpp moytu.
Am na ñuy bind ay commentaires. Ñii ñu ngi naan man de Europe laa nekk, waaye nekkuma sax fu ay sénégalais nekk. Kii nee na moom bu rombee sénégalais sax Europe du leen nuyu. Ba dañ naan ko dangaa réew ak yooyu. Ma ne ko bu dee loolu mooy tax nga mucc, bu la ci dara, waaw. Bu dee
Waaw, naa la wax ñaari mbir. Est-ce que man la moo tax Sénégalais yi instant bi wax yow ni ñu bëri sonn Europe? Genre affaire yi kese la. Jigéen da nga koy dugal sa kër, mu tas sa kër, nangu sa jëkkër, yàq rajaxe sa kër. Góor mu dugg sa kër, tas sa kër, nangu sa Sàcc sa alal, dem yoonam.
Indi la ay problème.
Kenn du fa léegi kii dugal nit këram, yërëm ko, xool fa mu mujjee ak moom.
Mais est-ce que xam nga passe-partout, ñëpp du ñu yem, ñëpp mënuñoo yem, mais dina am ñu bon ba yàqal ñu baax ñi.
Lu leer rek noonu.
Jikko yi ku ñàkk du jikko de.
Ma
Sama wax de, loolu mooy wax ci jikko yi ku ñàkk daal du jikko.
C'est grave.
Mais man dama am benn problème ban.
Koy dugal sa kër na nga ko war a seet, sa jabar ak say doom fu ñuy ne, fu ñuy fanaan. Soo ca yokk bi ni nit kooku da nga ko war a seet, seetaat ko, même soo leen bokkee ndey ak baay ak yu kenn xamul, ay cousin ak ay ndijaay ak yu kenn xamul, sama yaay ak yaayam ñoo jëloo woon kër ak sama maam ak yooyu taxul àdduna bi moo yàqu. Xooleel li la arrangé yow, arrangé sa njaboot, arrangé sa jabar ak say doom, nga def ko. Su la arrangé wul, bul ko def. Na la ñëpp mbamb di la xas. Sa xaalis la, yaa ko liggéey.
Kon fi mu ne def lu baax moom jeex na.
Waaw, mais lu baax.
Non, mënul jeex, ñi baax a ngi baax ba tey.
Lan laa lay wax ci oto bi sax? Lan laa lay wax ci oto bi sax?
Te lu baax a ngi baax ba tey.
Non, mais abaa xam problème bi. Lu baax Am na loo xam tey bu la
C'est compliqué. Mais ban li ciy metti.
Koy bu di entraîné baax, di entraîné bon.
Li lay Découragé, li ci gën a soof mooy ñi nga siqalul dara, ñoom siquñu ak yow dara.
Ñaar yëpp.
Mais ñi nga siqal lu baax yow, ji leen lu baax, di leen defal lu baax, ñoom ñoo lay fay lu bon wala ñoom ñoo lay jéem a def lu bon.
Loolu nga mënul comprendre.
C'est que loolu, c'est que li nit mënul comprendre, c'est ça. C'est que ku la war a, c'est que ki la ko war a doon sànni lu bon wala ki la ko war a def du la ko def. Ki la ko warul def rek moom moo la koy def.
Moo la koy def.
Te boobu gën a metti.
Waaw, c'est ça. Loolu mooy yàgg naa sama kàddu ga di lekk ci sàq mi ba bëgg ba pare bëggay taal sàq mi. Yow maa lay jox añ, dégg nga ko sa moom sax wax na ko, nee na da ngay bàyyi sa xaj ci biir kër gi, doo ko jox sax lekk, mais su sàcc nari dugg ci biir kër gi, xaj bi dina ko jaay bakkanam. Nga bàyyi nit sa biir kër di ko jox añ, réer, ndékki, di fu muy tëdd, yor ko à 100%, mais li lay toroxal moo koy def. Mais loolu kenn xamul lan la.
Abaa mi daa baax rek, mais li ñu wax.
Mais Europe de amul Europe, waa Europe bu ñu yaakaar ne ñoom rek la, fii ci dëkk bi am na Fii ci dëkk bi la gër, waaye fii lañ koy entraîner ba mat, maanaam dem bëre ji ko Europe.
Fépp la am.
Déggoo ma de, fii lañ koy entraîner ba mat sëkk, dem bëre ji ko Europe wala Amérique. Am na ci ñoo xam ne seen ñu ñu bokkal ndey ak bàyyi lañ koy def, am na ñoo xam ne seen i cousin lañ koy def, am na ñoo xam ne ki kay ko def yow yaa ko jële Sénégal indi ko fii, am na ñoo xam ne seen jabara leen koy def, am na ñoo xam ne seen jëkkër leen koy def. Adduna bi li fi mu ne nii, xoolal saay ginnaaw ku nekk sa bàmmeel, ku nekk na dund def lu dal xelam. Lu dalul sa xel, looy hésité bu ci dugg, di entraîner mbon, di entraîner mbaax.
Bu ci ñëw nga xam noo koy gérer.
Bu nekk nga taxaw ci teem.
Waaw, c'est ça. Loo gis rek am mi ngi ci nit. Yaa koy yee.
Lenn bañ laa
Leen naan ay réew na réew mi ngi ci ñëpp, dafa am lu koy yee. Baax mi ngi ci ñëpp, dafa am lu koy yee. Mbon mi ngi ci ñëpp, dafa am lu koy yee. Entraîner ci yëpp, bu ñëw nga exploiter lool mu jeex.
Gannaaw dëkk bi léegi moom dañuy concours bon ak concours mën a wax lu kii.
Ban?
Pam kii su am na benn handicapé bu daan bënungu ci mbeddu Ndakaar bu ñu bari, waaw, ñu bari doon ko dimbali. Damay félicité doomu xalifu général des Layènes bi, ñu naan ko Mandione Laye. Am réew soo ca nekkee da ngay fexe bokk ca way wat ci def lu baax. Kooku jël na kooku ubbil ko atelier cordonnerie ba pare utal ko moyen de transport boo xam ne waajooju yaakaar naa ne su toppee Mandione Laye moom dootul namm dara dara dara. Mandione Laye fi mu ne noppal na Sénégalais yëpp. Noppal na ñëpp.
Te ay mbokkam nañ ko jàppale.
Voilà.
Mbokk waaj nañ ko
Ay mbokkam nañ ko jàppale, di félicité jabaram, mais Mandione Laye wax dëgg yàlla su ñu bari doon def ni moom, ñu bari taxawaalu geeg yenn métti yi nekk ci mbedd mi dina fi jóg. Ñu koy félicité bu baax a baax.
Gërëm ci Laay Diop. Laay Diop moo ñu jox Ibrahima Diagne.
Waaw.
Juddu le 7 septembre 1970 à Dakar, dëkk Fann Hock. Carte d'identité dafa réer, biométrique, ku ko gis nañu woo ci 77.
Waaw.
150 17 17 wala mu indi ko fii RFM.
Waaw.
Am na ku ma envoyé message nee ma am na benn kilifa gune waa ji nekk Angleterre, li nekk problème am moom mën na ko lijjanti. Na woote ci 77 150 17 17.
Yow mënoo ko lijjanti yow.
77 150 17 Problème yi foofu lañ koy lijjanti.
Yow mënoo ko lijjanti. Waaw, yow mënoo ko lijjanti.
Yow ki nañ dem yow.
Looy dër yow lijjanti ko looy daw.
Non, mais kii.
Mais looy daw.
Non, bul dem Abba.
Mañoon Laay, Mañoon Njaay lijjanti la libé kaabe, Mañoon Laay lijjanti ko, yow bii mënoo ko lijjanti yow.
Bii c'est mystique.
Ngëri la.
Maa wax ak yow de, bii c'est mystique.
Allô, président de la République, président du gouvernement, Colobane, Santa Cruz, Victor Hugo, président de la République, président de la République, mooy demeure historique à la quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Oui, sama neppal waxoon naa ak lay lal mu nekk la résidence officielle du gouverneur général d'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1974 82, voilà 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat. Ñu xaar ba xam kii woote bëgg ci président de la République ko kala roona fa lewte. Salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sëñ bi, joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Mbaye Fall, chauffeur citerne.
Mbaye Fall, chauffeur citerne. Mbaye, lu waral sa woote ci biir palais bi ñu nekk nii?
Waaw, dama bëggoon a wax ak président su fekkee mën na nekk.
Ndax président dafa jàpp ni nag boo amee looy wax mën nga ma ko wax, bu ñëwee ma jottali ko.
Ah waaw, bu ñëwee ne ko ah. Gis nga temps yi carburant bi, gis nga ne amatul ci dëkk bi.
Waaw, chauffeur saa ngi yuuxu de.
Waaw, parce que lu ko waral dañoo yëngu-yëngal. Waaye fii dañoo yëngu-yëngal.
Lu waral ngeen yëngu-yëngal?
Parce que imaginel nga nekk ci maanaam carburant yow ak par pétrole ni mu dangereux, nga xam ne baaxut ci yaram. Ngay dawal sa citerne te lépp risque la. Rawatina nga nekk koo xam ne yaa ngi jaay essence bi. Ah. Yow ñaata at nga nekk ci sa salaire yokku ci 100 francs, ça c'est pas normal, c'est pas normal.
Du yoon, du yoon moom, du yoon moom.
Léegi bi ñuy waxtaanee ak monsieur Diop, syndicaliste bu mag boobu, ñu wax ak lu ñuy wax ak moom ba pare, moom ñoom pareeguñu suñu grève, moom mu yëkkati mot d'ordre bi daan ne gars yi arrêté nañu grève bi, te c'est pas vrai. Bi ñu waxee li ñu waxante woon moom ci salaire, ñoom 15 000 la ñu yokkal ci salaire bi, 15 000 francs, 15 000 lu man.
15 000 francs.
15 000 francs.
Doy na waar de, doy na waar de. Léegi yow lan ngay xaar ci léegi, yéen lan ngeen di xaar ci président?
Xanaa président mu jóg, ndax sinon liggéey bu bari dina yàqu te milliards yu bari dina yàqu. Ñun secteur hydrocarbure, bu ñu liggéeyul milliards yu bari dina yàqu. Il faut que mu jóg nag wax ak askan wi ah.
Ah, doy na waar, waaye am ngeen yaakaar ne président dina ci def dara?
Ah si, bu bëggee liggéey bi dox te moom léppam fast track la wax kay, bu fekkee affaire yi dox kay dina jóg. Parce que ay station yi depuis barki démb léegi kenn jaayul de.
Ah, nit ñi
Te gars yi bu jaar oto du daw, te bu oto dawul transport affaire du baax.
Oto yi de benn dawatul, taxi yeeg bus yeeg car rapide yeeg particulier yi ñëpp gaare nañ seen i oto.
Waaye kenn dawul, kenn dawutul, kenn dawutul, parce que il faut waaye yow ñu ngi bëgg a dee quoi. Ñaata nga ma ci
Est-ce que yéen du ngeen woyofal affaire yi rek?
Waaye yëpp waaye yan affaire la ñu woyofal?
Président.
Ci leen yan affaire la ñu woyofal? Yow ñun ñu war ñoo fay salaire bu baax, nga naan ma ay affaire woyofal, loolu fan la am? Ñaata
Waaw, maa ngay jéggalu, baax na, ay ca léegi woy ma.
Salaire bu misérable la ñu am.
Waaw, ay ca baax na, baax na.
dañu war a yokk 15 000 francs lu man
Yàlla leen suñu borom may salaire bu baax. Léegi votre correspondant peut-être j'ai pour le moment va y appeler ultérieurement.
Waa na ci jot daal.